Waay, loolu man muy wax ak yow, sëñ Bada Kéemaan, alalu juge laa. Maanaam sëñ Bada Kéemaan libre, liberté provisoire, maanaam sama poche la nekk nii fi mu toll nii. Liberté provisoire la Mara du peuple am. Mara du peuple libre ci réew mi. Le 23 septembre laa war a taxawaat ci kanam monsieur le juge. Léegi nag monsieur le juge bu ko neexee, heure bu ko neexee rek, alalam laa fi mu toll nii. Waaw, bu ko neex mën na maa yóbbu. Léegi nag man ku ma may jàmm damay may sama bopp jàmm de, waxoon naa la ko de, yaa ngi may dégg.
Waaye Aziz, wax Aziz nag, wax ak kii mu tontu. Waa Aziz, bàyyi ko muy tontu nag ah.
Ah non, pourtant li ma tontu dafa leer nag.
Mohamed, fee neexul.
Aziz daal, Aziz mii nga nekk, Aziz mii nga jël def ko sa wet moo ma tooñ. Aziz mii nga def sa wet moo ma tooñ, ndax Aziz mii moo lay wax noppil, bul wax lii, bul wax laa, te Aziz nag mi ngi may tooñ. Aziz, bàyyi ko mu tontu nag. Waaw, léegi man dama laa laaj rek ndax Racky, waaw, léegi ndax Racky xale.
Bamba Électron, sang bi.
Waaw.
Sang bi, Bamba Électron moo ma monteel sama climatiseur bi. Mooy moom moo dàq jaay électronique ci réew ba pare, jigéen la, jàppale jigéen ñi ci réew mi, di def ay tontine, ay natt, femmes yi di teggi, di am écran plat, di am frigo, parce que léegi góor yi joxatuñ kenn dara.
Day aménager kër complètement ci bopp.
Bi ma nekkee kaso ba léegi nag bàyyiwuma.
Publicité baa ngi def, yaa ngi publicité de, sëñ Modou, yaa ngi sëñ Bara ngi publicité de.
Sama lépp, Bamba Électron sama lépp la.
Mais service commercial boobu da koy maye Mohamed moom.
Sëñ Bara woo ko mu jaar service commercial, ndax li ngay wax nii na jaar service, na jaar ci man.
Non, dama bëgg a jàppale jigéen ñi rek. Parce que
Déedéet, déedéet, yaa ngi publicité daal, nañu jaar fii, na jaar fii balaa nga yaa ngi jaar publicité. Es ab fii ni nga koy wooyee Aziz, bàyyi ko mu tontu. Racky gone guy yar mag la wala?
Non, déggoo li ma la wax wala.
Man de dama lay laaj.
Wala léegi doo ma jàppale, jox ma nopp bi neex ma wax ak yow.
Man kay maa ngi lay déglu, dama ne la Racky ndax gone guy yar mag la.
Kuy kooku?
Ok, kuy kooku, xaaral ma la ma wax la kuy kooku.
À part Doro Gueye, Racky Aïdara moo gën a coupable que sax Clara, man laay wax. Donte ñoom ñaar ñëpp ay coupable lañ de, man farluma kenn, damay bëgg mu leer. Mais Racky moo gën a coupable parce que Racky réglé wul. Moom tout le temps mi ngi ci faru jàmbur yi, tout le temps mi ngi ci jëkkëru jàmbur yi. Waaye di googu mu waaye di moo tax ñu takk ko takk suuf. Parce que gëmut boppam, dafa desee gëm boppam. Maanaam moom Racky, man Racky.
Waaw, maa ngi déglu.
Yow da ngay yee fitna.
Ma laaj la ko nga ne ma kuy Racky, ma fàttali la benn wax rek, wax ji rek laa dégg.
Mais voix artificielle la. Lii baaxul ci man, man génn naa ci détails yi, nekkatuma ci lii. Maa ngi ci leneen.
Loolu de waaw, moo tax ma lay laaj benn question rek laay laaj.
Voix artificielle la, mi ngi toj réew mi.
Mais Bada.
Kenn deful dara.
Waaw, léegi ma laaj la Bada, yow ñaata mois nga def ci kaso bi?
Def naa 9 mois, 9 mois yoo xamante ne dañ may tijjee ko tëj. Waaw, 5 heures ma dugg ba bër set ba fajar ma génnaat tuuti, waaw.
Mais ñaata yoon ngeen am ci kaso bi, ñaata yoon ngeen am récréation pour génn?
Boo amee tey 3 heures de temps, suba 2 heures de temps ngay am, day varier.
Mais chaque jour nga génn?
Ah.
Chaque jour ngay génn wala?
Chaque jour ngay génn, mais boo amee tey matin, suba ngoon nga am. Tey da ngay am 2 heures de temps, suba nga am 3 heures de temps.
Ñaata chambre nga mas a nekk, wala benn chambre nga mas a nekk, wala changé nañ la woon?
Chambre 48, chambre bu baax laa nekk, chambre kilifa di nuyu waa 48 yëpp, yàlla leen yàlla defal jàmm, muccal leen ci jàmm ak alxuraan.
Chambre 48 yi nga, chambre 48 bi nga nekkoon.
Fa laa nekkoon, VIP yëpp fa la nekk, waaw.
Allo, waaw. Non, amul problème. May jéggalu ci benn mbir moo xam ne nii dama ko def léegi nii.
Mooy audio bi nga xam ne nii dama ko teg, mais lu passé la nag, lu passé la, parce que dara mënul ko indi benn problème. Mais dafa am sama benn xarit bu ma woot léegi nii ne ma su ma sañoon bul tegati benn audio boo xam ne nii lu weesu la ci moom. Kon loolu dama koy jéggalu, wax dëgg Yàlla, ci kaf laa ko jëlee, mais duma ko defati.
Yàlla, man musuma wax lu bon ci réew mi.
Waaw, et donc dafa am ñaari mbir yu ma xam ne nii dama ko bëgg laaj. Et tey ci kasu boobu nga nekkoon, tey Yàlla def nga am liberté provisoire tey.
Waaw.
Ma lay laaj, sëñ Bada, tey ñi nga xam ne nii dañ leen di gis tey ñu bari léegi, muy ñu bari ñu fi nekk tey, ñoo xam ne nii dañ leen di gis ñu nekk ci biir ci TikTok bi di wax wax ju ñaaw ak di saaga ak di def yenn, ñooñu tey lan nga leen mën a digal tey?
Waaw, loolu ñi koy def, boo xoolee ñaaga ji la ak góor jigéen ñi. Ñooñu dañoo ko fi def, ñooñu xam nga tekkiwuñ dara, ak lesbienne yi. Da ngay nekk lesbienne, def beneen marketing ne man jaaykat laa, nangam ak nangam, te fekk ne ñëpp xam nañ lesbienne la. Ngay fat góor jigéen, nekk góor jigéen yi suba ngoon guddeeg bëccëg. Ñooñu duñ ay nawle. Ñooñu duñ ay nawle. Bu dee Kaliphone Sall, bu dee Adamo.
Non, su ma sañoon bul tudd benn tur jàmm, wuy ma, jàpp ci rek, jàpp ci, bul tudd benn tur jàmbur ngir Yàlla. Léegi dañ parce que dafa am loo xam ne nii yow da nga koo def, mooy dafa am loo wax ne bàyyi naa TikTok bi, dootuma am na yoo xam ne dootuma ko defati. Tey nit bu waxee ne am na loo xam ne dootuma ko defati, dama jàpp ne day baax mu dëkk ci loolu ba ñëpp xam ne doo ko defati, te loolu ñëpp dañ cee kontaan. Ni nga mel noonu nag ñëpp dañ cee kontaan. Donc loolu dama la ciy gën a appuyer Aziz moomu ak Fernando ak ñoom Fatoucha te ak ñoom Chérifa, te Chérifa ci boppam man sax moo ma woo léegi nii sànq téléphone. Donc mu nekk nit ku baax. Donc dama lay wax ne la comme fi nga dëkk, fi nga teg sa tànk nag foofu la. Et la nga xam ne nii mën nga koo wax muy exemple ci képp koo xam ne ni daf ñuy seetaan tey, nit ñi nga xam ne nii rek nga jox leen en global te ñu nekk di, c'est-à-dire ngay wax wax ju ñaaw.
Yàlla imaam, waaw.
Waaw, tey lan nga mën a digal nit ñi rek tey bu ëllëgee, parce que yow fee nekk nga fa tax xam nga lu fa xew. Donc lan nga mën a digal ñooñu nga xam ne ni dañuy commencer di def yenn yi te xamuñ lan moo leen ci mën a fekk ëllëg?
Non, bëri na, bëri na nit moom, surtout Sénégal gi moom. Rek def attention, parce que à tout moment mën nga dem kaso, ndax kaso lu ne nga fay gis, ku ne dafay ñëwee nu nekk. Man gis naa fa koo xamante ne nii entrepreneur la, dafa am ku ñëw ne ko damaa bëgg nga tabaxal ma, ñu waxtaan déggoo, mu war koo fay xaalis, ànd ak moom, police ñëw fekk leen fa, jàpp waa ji, ndekete waa ji ay billets noirs la yor, ñu jàppale ñaari entrepreneur yooyu. Def nan 5 mois bi Rebeuss. Waa ji na leen kii yoonam nekku ci, seetal leen, juge bi doog leen a bàyyi. Mais def nañ fa 5 mois yoo xam ne ci retard. Kon xam nga nit li mu war a moytu fu mu toll bëri na.
Mais yow lan nga dund ci kaso bi lu métti?
Man nee naa la sama kaso xel mu dal sell laa ko tëddee, parce que man nee naa la man suñ bata kiimaan maa ngi sept mandat dépôt.
Mais sa yoon bii xanaa nag kaso moom neexul moom, sama waa ji.
Waaw, neexul, mais man dama xam ne Yàlla moo namm lii, te dama xam ne mission la. Demoon naa ba commencé sànq, man nitu Yàlla, jaamukatu Yàlla laa. Bi ma fa duggee ma gën a jaamuwaat Yàlla. Te bi may dugg kaso samay 39 ans laa toll, man 40 ans ci kaso bi laa ko feetee. Loolu mooy wane ne yen bi may yen bi man yenoon teggi nañ ko, yenaan ba beneen yen. Te loolu boroom xam-xam yi may déglu xam nañ li may wax. 40 ans moom ci lan lay yenee. Man mu fekk ma biir kaso, ma def fa maanaam ñaata mois? Liir buy judd ci yaayam ñaata mois lay am ci biiru ndeyam?
9.
9 mois. Génn nga mercredi quatrième jour, muy chiffre 4, tombeeg le 25, le 25 Kooku chiffre bi 7 la. Maanaam ni ngeen may gisee nii ci saayir nii, nga xam ne sëñ Bada changé na, nga xam ne sëñ Bada dafa beesaat, dafa belli. Ah, baatin bee ko ëpp. Sidi Ibrahima Fall lay waat, baatin bee ko ëpp. Te nag munoo gëm bi weddi bi, maanaam munoo gëm bi weddi bi, da ngay boole weddi ñaar yëpp wala nga gëm yëpp.
Sëñ Bada, lan la am lu positif lu mu jëlee ci kaso bi, lu positif?
Lu positif mooy maison de correctionnel la. Yar nan ma, yaru naa, defar naa sama esprit tranquille. Xam naa ne sëñ Bada Kéemaan kilifa laa, te kilifa yi bëgg nañ ma, te kilifa yi bëgg nañ liggéey ak man. Man xam naa ne li sama kanam moo ëpp doole fuuf lii ma bàyyi sama ginnaaw. Wejj wejj ji ñii du ma seen morom, maanaam ñii ñoom ñii ñëpp nii du ma seen morom. Man maa ngi Sénégal, man awma problème ak justice Sénégal. Yaa ngi may dégg? Génnuma sama réew, maa ngi sama biir réew. Man ñoom dañoo am problème mu dugg ci réew mi. Man du ma ñoom, te bëgguma mel ni ñoom, xalaatuma ko. Sama dëkk laa am, fii laay ne. Samay projet bi nit tekkee nu fi, nit tekkee nu fi nu ne fenn fu ne ak fi ko Yàlla di jaarale. Xëy na lii suñu borom moo ma doon jaarale foofu, jaarale ma fa, mais nga dama koy exploité ah.
Te dama dégg ñu bari naan Serigne Bada ku ko xool xam ne ni rëccu na lépp lu wees woon. Loolu mooy li am.
Waaw, mais loolu mooy li am, mais loolu ku ko dul def, kan mooy bëgg wàcc ba pare di ko lekkaat chaque jour kay? Boo bëgg, boo sañee kay, da ngay fexe sa tey dàq sa démb. Lan mooy tax ngay bëgg yow di kii sa démb?
Ma dégg Serigne Bada ne am képp koo xam ne nii waxoon naa la dara, maa ngi lay jéggalu.
Bu baax.
Loolu te nit ñi di wax ne ni loolu ci grandeur la bokk. Loolu même justice sax bu ko déggee war nañ laa sax, waxuma la, c'est-à-dire bàyyi mu dem, parce que maa ngi dégg ci benn commentaire nit ki ne kii moom justice da ko yar na, nga xam ne nii xam na boppam, dañ ko war a mu bàyyi mu dem. Est-ce que loolu yow d'accord nga ci noonu na?
Non, mais bien sûr, mais bien sûr, mais justice pour loolu la, dafa war a defare.
Kon yow rëccu nga képp koo xam ne nga koo wax dara, rëccu nga ko fi mu toll nii.
Mais bien sûr, maa ngi jégalu ñëpp tooñ.
Bada, tey boo bëggee, tey bu ñu la laajoon dara ci justice tey Sénégal, lan nga ci mën a wax?
Justice bi, awma ci ak defar, awma ci ak yàq.
Amoo ci ab defar, amoo ci ab yàq, loolu mooy lan?
Ah, mooy ni nga ko déggee.
Amoo benn mot boo ci wax, amoo benn mot boo ci mën a wax.
Ni nga ko déggee daal.
Sëriñ Bada, liberté provisoire bi nga xam ne nii am nga ko tey, nga ñaan nga ko, ñu may la ko, kañ ngay taxawaat pour juge bi nga xam ne nii muy sa jugement, kañ la doon?
Le 24 septembre, waaw, le 24 septembre.
Ah, dans 2 mois.
Dans 2 mois, waaw.
Dans 3 mois après, su ma juumul.
Waaw. Sori na de.
Est-ce que mën nga ñoo wax tey lan ngay ñaan jour boobu, tey lan ngay ñaan tey?
Lan lay ñaan? Mooy li ma def moom, man maa ko def te maa ngi koy jéggalu, mais li nga xamante ne def ma ko, dañ ma ko tuumaal, ñu setal ma ci rek, ñu xam ne lii dañ ma ko tuumaal.
Sëñ Bada, dafa am loo xam ne nii mu bëggoon, maa ngi tëj micro am, dafa am lu ma bëgg wax rek tuuti. Lii nag man maa ko waxal sama bopp, du kii, du ki nga xam ne nii muy sëñ Bada, sama xalaatu bopp la. Nit, gis nga doomu aadama bu demee ba rëccu, doomu aadama bu demee ba rëccu ne la ma defoon, la ma defoon maa ngi koy rëccu, dama bëgg ñi jéggal ma, waaye lu ma defut ñi setal ma ci, loolu rek doy na. Te Gis nga justice bii ñu nekk nii tey, nit bu ba xam lam def, loolu rek doy na ci bi yar. Te moom def na fa 9 mois, am na ay njaboot, am na ay doom. Tey bi ma gisee doom yi, sama xel mi dafa sori. Ma gis niñ lonkoo, jabar ja di jooy, yaay ja tey njab la, dafa am waajur la, juum na, nangu na ko, day baax ñu jéggal ko. Ndax am na yenn yoo xam ne nii buñ ko defee doomu aadama tey mu rëccu, ngeen dugalaat ko ci kaso ba bëgg ko fa bàyyee, day dem ba nga xam ne nii beneen mentalité lay doon ak ñëg, te loolu ñëpp war nañ koo daw. Te nag Jomaay dafa am lu wax, bëgguñu tëj kenn kaso, mais demee ba rëccu nag mu am lam fa def, bu demee ba rëccu nañ ko bàyyi mu dem am benn vie bu mu jël. Vie boobu nag mu jël, nañ ko ñu ñëpp jàppale ko, parce que ñun dong ñoo ko mën a jàppale. Sëñ Bada mii, ah man de jàpp naa ko changé la, parce que sëñ Bada bañ xamoon ñun ñëpp ak sëñ Bada bii, ku ko gis xam ne ku changé la. Nañ waxante dëgg te Yàlla rek a tax. Nit nag looy yéene doomu aadama, na nga ko yéene lu rafet. Yéene nit loo ko yéene, yéene lu rafet, parce que sëñ Bada loo ko bañ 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 bañ, xamal ne xol bu rafet la yor. Loolu mooy dëgg. Loo ko bañ bañ, xamal ne xol bu rafet la yor. Day tooñ nit sa après jékki na la maa ngi baalu àq. Mu nekk nit ku dëggu nag, ndax day def dara ba pare sànq ñu ñëpp dégg nañ li mu wax ci soxnaam. Loolu nag góor rek ko mën a wax, mooy ne man de man dem naa ba seet ne kaso ba daf maa gënaloon sax daf ma dem ba nekk fi, parce que bi ma toogee laay xam ne ni man sama jabar ñaar yoon laay nekk ak moom. Waaw, loolu rek ñu ñëpp war nañ koo xam. May wax rek benn mbir, man de man maa ngi ñaan képp koo xam ne nii dang sa loxo dugg na ci plainte jëmale ko ci Sëriñ Bada, lay ñaan ci barki Sëriñ Babacar Sy nga jéggal ko. Maa ngi ñaan ci Sëriñ Babacar Sy mi ma gëm, képp koo xam ne nii def nga ca dara lu baax pour moom mu libéré wu rek, Yàlla mi mën a téye doomu aadama taxawu ko, yàlla na la Yàlla taxawu képp koo xam ne nii jàppaloo ko, parce que dafa yore famille, bëgg génn, bëgg nekkaat ci leneen. Nit nag bu bëggee nekk ci leneen, ñu ñoo ko mën a jàppale. Sëñ Bada, yàlla na la Yàlla jàppale, yàlla na la Yàlla sàmm, yàlla na la Yàlla dolli gën laa jàppale ci lépp loo nekk, ndax lu yomb suñ borom bee ko yombal, waaye lu jafe mën na koo yombal. Yàlla na la Yàlla yombalal lépp ci lépp loo nekk, yàlla na ko Yàlla yombalal. Pan te jàpp nañ ne ñun ñëpp nag, man de man laa wax ak képp ko ànd ak man dinañ ci jàpp ba lépp loo xam koo def dañ ko def, incha Allahu rabbi, suñu borom bi Yàlla def li gën. Waaye li gën mooy sa njaboot toog foofu ba jour boobu ñuy dégg muy septembre boobu ñu ne sëriñ Bada bàyyi nañ ko këram, ndax la mu waroon a tëdd tëdd na ko, te ñun jàpp nañ ne la nga wax mooy dëgg. Changé changé te dangaa bëgg nekk ci leneen, te kilifa nga te nga xam sa bopp. Donc nag jërëjëf, maa ngi gërëm di la sant, di sant Aziz, di sant Chérifa, di sant ki nga xam ne nii muy Chérifa, nit ku baax, ku baax koo xam ne nii vraiment dëgg-dëgg dama kontaan ci moom, parce que dama ko dégg waxtaan ak moom, muy ku baax nag, ku yaru, ku am teggin, ba pare nag koo xam ne nii ku ñu wóolu, ndax am na loo xam ne nii séq na ko ak moom, ma xam ne nit ku jub la. Jub boobu nag moo tax ma bëggoon ko seedeel ci moom, te nekk nit ku oyof. Ma koy gërëm di ko sant Chérifa boobu, di la gërëm yow, di sant Aziz bu baax a baax, ndax pa Aziz moomu nit ku baax la, xamuma mais man xam naa ko. Kon maa ngi lay sant di la gërëm bu baax, yal na la Yàlla jàppale, sàmm la, lépp loo xam ne def nga ko ci moom, yal na la ko Yàlla fay ci barke Seydina Mohamed, ci barke Alxuraan karim. Xaaral ma jëlee sa micro, tijji leen ko micro bi s'il vous plaît. Tijji naa ko, waaw, mën na ko tijji, ça va. Fer na.
Sama benn jigéen bu nekk foofu Europe boobu ndeysaan, ñuy wax Salimata. Moom bi ma yëgee affaire bi, dafa jël avocat jaarale ko ci Bamba Junior bu nekk fii Dakar.
Mooy mu taxaw ci ndeysaan, sonn ci lool ba démb rek la fi mujjee jógee. Fernando live VIP, ah, live VIP borom Torino paas yoon live VIP, ah. Laay Gueye du nekkul Torino? Waaw, borom Italie. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax, di sant di gaa yëpp, ñëpp yóbbal yëpp gis nañ ko, jot nañ lépp tamit, macha Allah, parce que wax dëgg Yàlla, man ni ma koy waxee rek, namul dara, manqué woon dara, léppam doon dugg. Yaa may dégg, sama waa ji pa chaque semaine colis 100 000 francs la doon dugal.
Sëñ Bada.
Franc ak un mois 400 000 la pendant.
Sa numéro Wave ñaata la?
Ndeysaan, waaw, Wave de moom sama xarit la. Wave 77 800 829 38 38, Wave moom.
Attends, 77 800.
29 38 38.
838 38.
8. May sant Maxu Suba Teel. Maxu Suba Teel jëloon na avocat, jël maître Tall. May sant tamit Njaga Euro. Yaa ngi may dégg, sang bi, sang bi?
Waa, xaaral, soo jotee nga wax ma.
Njaga Euro.
Nee na boo jotee Wave nga wax.
Boo jotee wax ma.
Waaw, yaa ngi may dégg. Xam nga tey jii Wally Seck ma nga Guinée. Yaa ngi may dégg?
Badara, wax ma li may wax ba pare. Boo jotee wax ma, boo jotul wax ma.
Non, dina ñëw. Yow boo dóoree rek day ñëw, du problème. Yow sama ñëw na.
Déet.
Yàgg Sama la ci yow.
Wa ah.
Yow moo nekkee ci kaso bi rek te man boobu miinu ma la, yaa ngi yónnee xaalis di ko jaarale suma jigéen boobu Serifa. Ah, te mosoo maa lu yónnee lu mooy 100 000 francs.
Da ngaa baax rek, da ngaa baax. Fernando moom, Fernando lépp Fernando la nag. Fernando lépp Fernando.
Nii mosuñoo gisee maak moom nii rek te, mais bi mu yëgee problème bi day yónnee xaalisam, di woote, lépp lu ne mu daj ci. Mooy li ma la wax, maanaam man xaalis dama dem ba.
Bala ngay waxee dëgg bi.
Waaw.
Amul bala seega amul.
Déedéet.
Seega moom dëgg nit ku dëgg la.
Barke yonent bi.
Waaw, parce que dañoo bokk ci laaj benn jour, man dama foogoon sax dana xool.
Ndeysaan.
Mais par la suite laa xam ne muy wax moom du waxal boppam.
Ndeysaan.
Moom day wax.
Non, c'est un gars bien.
Aziz, da ngaa baax rek, Aziz.
Parce que tey jii ñun TikTok bi duñ fi ay gone yi kenn.
Dëgg la. Dëgg.
Wuy ji nañ ci tribunal.
Te ndeysaan.
Bala nekk na fi ci problème, ma koy seet chaque jour. Ma ne may wuy ji ci te man ku dem ba plainte ma xam nga ni yàq nga sa plainte.
Dëgg la.
Boo déggee yàq nga sa plainte, parce que man musuma kaa musuma yéegu laa. Bu ñu waxee lu ñaaw du ma ko fekkee.
Dëgg la.
Nit bu ñëwee suma live ba pare menacé ma fa, saaga ma fa nday, dem taala ma live saaga ma nday, mooy ma taal live te audio woon te wala kii ma yónnee ko audio, nekk rek audio bi ma ko yónnee dama ko cee menacé. Plainte ma sax police, ah, tribunal la ma plainte. Ma seetee sama waa ji mënu ma bu fekkee li ma taxaw ak li ma séqante ak yow ak sell gi ma sell fii, bu fekkee loolu rek sedd na sama xol rek, Yàlla suñu borom bi taxaw, barki Cheikhul Khadim. May jaabante tribunal moom noonu, mais dafa am nit ñoo xamante ne ah, boo nekkee ci tolof tolof, boo geesoo gis ne da ngay sant. Waaw, parce que man quoi qu'on puisse dire, li may wax gars yi ñu bëri nag, su ma leen ko waxee nag da leen di jaaxal. Nee naa man su ma tuddee sama doom yonent bi sax, wallahi lazim, bada bi moo tax. Boo déggee moo tax mooy nit ñu waxtaan lu bëri, waxtaan yonent bi la ñuy waxtaan. Te mën nañ minimum dinañ nekk ñaar yoon ba ñetti yoon. Dafa am lu bëri loo xamante ne nit li nga bëgg, li nga séq ak Mohamed loolu nga mën a juger Mohamed. Waaw, li nga séq ak Bada loolu nga mën a séq ak kii juger Bada, parce que lu juger nit ki d'après def na lii wala dégg ko ci lii wala def dox lee na nii. Man foofu laa nekk suma àdduna, man di daw. Man su fekkee jàmm ak respect séq man loolu laay dund ak yow.
Da ngaa baax rek, da ngaa baax, wallaay da ngaa baax.
Def na ni loolu lañu àndee wuñu àndu ana yow ana man. Dañoo dem ba affaire bi dem ba nekk famille yi, xam nga. Lu bëri ñu koy partage, ñu koy dundandoo, mais ànd bi yëpp nag xaalis moo ci bokk. Instant bi xaalis bi dugg nii mën na indi problème tey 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 commencé tey, ndax gis naa màjjal bi.
Waaw.
Gis naa xaalis bi.
Waaw, waaye nga waaye du ma partagé, du ma remboursé.
Non, mais remboursé xam naa ne doo ko def. Mais partagé bi màjjal bi dugg tey nii ma fekk. Xam nga lu ma fekke woon nekk.
Ah.
Mais lii moo xam ne yónnee la ma gis ko.
Yàlla baax na.
Da koy def, xaalis da koy def.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Xaalis boobu ba 2 mois yi, xam nga la moo tax ñu bàyyi la kii, juge bi may la 2 mois pour di la seet bu xool nga wax wala doo wax.
Billaahi, sama bii lii ma sonal.
Bii nag Di ko téye ba mu di ko képp ba mu ne.
9 mois.
Ak am na benn femme.
9 mois de détention.
Fatima
Fatima.
Visa info France jigéen Fernando mention spéciale.
Bu baax la. Bu mën la. Mention spéciale.
parce que Chérifa tolluñu fi ñu gërëmee.
Dëgg la.
Wala man base ñu may gërëm tolluñu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Mais mention spéciale la Fernando.
Wallaay.
Ndax wax na wax na ci bëccëg moom waxul pour yàq.
Fernando dafa baax.
Waaw, Fernando taal na sax ñu koy contrer ndax yow.
Wallaay, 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 moom wax dëgg Yàlla, nit koo xam ne nii la, ku baax la, ku baax koo xam ne daf ma woo, woowaat ma, ñuy wax di ma wax Mohamed lii, Mohamed, te lépp ci yow la doon wax. Wallahi lazim, man moom vraiment mënuñ koo fay Aziz. Ah, man de bëgg naa am xarit bu mel ni moom Aziz. Aziz de, man de sama xarit nga, waaye bis ni ki tey wax dëgg Yàlla ndax xam naa ne yow di nga ma taxaw.
Yow déggoo li ma la wax, yow boo jël xarit mu jël.
Mais sang bi sang bi yaa Aay nag sang bi.
Ndax am na yu bëri yoo xamante ni yaa ngi koy def. Xaaral rek, am na yu bëri yoo xamante ni yaa ngi koy def pour yow nit ñi jot ñu
Sang bi yaa mën, yaa ëpp doole, yaa am doole.
Non, dégg dégg, non, Aziz, Aziz mi sama yaay daf ma doon wax Aziz.
Sang bi sa wéef du caaxaan, wéef nga.
Non, nit ku baax la.
Non.
Boo xoolee communauté bi lay topp rek.
Sang bi Sama xol baa ngi sedd guy fi mu toll nii.
Ñu reer ñi.
Waaw, barke yonent bi.
Aziz, Aziz, kii ni koy Aziz laa. Sama yaay daf ma doon wax ne ma gis nga xarit bi nga xarit bi gën ci xarit yi mooy ki nga xam ne nii boo amee jafe ngi taxaw. Ma ne ko yaay, ma mu ne ma ma wax la dara, mu ne ma ne ko yaay, lan mooy xarit? Mu ne ma mu xarit bokkul ki nga xam ne nii tey bu oto bi di daw mi ngi toog sa wet. Ma ne ko ah, lu tax? Kii sa xarit mooy ka nga xam ne ni bu oto bi paanee mi ngi ko wàcc ak yow di ko buub ak yow. Te yow Aziz, oto bu paanee yaa ngi bokk ak nit ki. Aziz, yow man bëgg naa nga doon sama xarit.
Moom dama ko ne mais yow gaa yaa ngi lay seet si, mu ne ma dama am xarit, man àdduna yow rek laa am ak
Wallaay wax na dëgg, wallaay wax na dëgg, wallaay wax na dëgg. Maa ngi leen di gërëm sama gars yi, di leen sant bu baax a baax. Damaa am fu ma war a dem. Et sëñ Bada, kontaan naa ci yow.
Njaga Euro heure bi daaw ak man ak Wally Seck ak orchestre bi ñoo nekkandoo woon ci Guinée. Mu fa doon tëgg soirée. Kon tey jii Wally Seck ne foofu di ko tëggaat. Njaga Euro bi mu yëgee ne maa ngi ci kaso bi, xamul fu muy jaar ba jot ma. Dafa woo ci garde yi, yóbbante ci ñoom, garde yi jot ma. Ma doog ko woo téléphone bi, ma ko wooyee boobu léegi ma ne ko génn ko ma grand, mu yëkkati xaalis bu takk yóbbu ci laa defar sama koor, defar sama korité, defar sama kaso.
Macha Allah.
Dama ko pour dara, mais dama ko def pour wane ne man Ndiaga Euro du ma bokk ci ñiy fàtte seen Bada.
Macha
Muy nag te xam naa ne noonu gore googu la ànd ak Wally Seck, parce que nit ku gore la. Di sant Matar Diop suba teel, di sant Fernando, di sant sama jigéen Salamata bu baax a baax. Taxaw na bu baax.
Nit ku baax, sama xarit.
Bu baax, mu taxaw ma séeri sumbulu, kenn gënu ko ci réew mi, barke yonente bi, lu baax rek la fi def.
Sama xarit la de.
Yàgg na maa jox bay dugal.
Bu yàgg, xam naa loolu.
Mbay sax.
Ndeysaan, Mario sa waa ji.
Mario Mbaye.
Maa ngi naa leen bi muy génn kaso génnaal naa ak 400 000 francs. Bi muy génn kaso génnaal naa ak 400 000 francs.
Loolu
Maa la wax loolu parce que dépôt yi da doon dugg, du ma xam, fruits yi da doon dugg, ah, bonbon yi, gâteau yi, jus yi, lu leen doon dugg, xam sax kan moo koy dugal. Nit ñi dañ doon romb rek di dugal. Yaa ngi may dégg, bokkul ak sama waa ji lu mu woyaat indi.
Moo tax denc.
Waaw.
Dañ naa denc.
Billaahi.
Fan yii compte bi amul dara sama.
Ah Kon maa ngi leen di sant di leen
Ñu lay sant bu baax, kontaan nañ ci yow Aziz, kontaan naa.
Kontaan naa sama jigéen Salamata bu baax a baax.
Jaajëf, big respect.
Salamata borom France.
Jërëjëf.
Kontaan naa.
Salimata, ñu ngi Salimata, kontaan nañ ci yow.
Waaw, yaa mën a wér.
Électron.
Bamba Électron sama xarit bi, kooku kenn da koy fàtte.
Kon ñi xamee ko noonu sama gars yi, Sëriñ Bada la woon, moom lañ invité woon. Donc ñi xam ne nii rek lii mooy live bi, waxtaan la woon, kaf ak ree, ah, waxtaan la, kaf ak ree. Parfois nag ci question yi dinaa juum wax benn wax boo xam ne nii jëlewu ma ko dara, kaf laa ko jëlee ak ree. Nit laa nag, damay juum ni ñëpp, wax dëgg Yàlla. Te sëñ Bada moom xam na lan laa ko yéene, jàmm rek laa ko yéene, wax dëgg Yàlla. Waaw, su ma sañoon Tey su ma doon dogal, wallahi duñ ko jox. Waaw, ndax man bëgguma kenn kuy nekk ci xat-xat, parce que man sama dund dafa neex te bëgg naa samay dund di neex. Moo tax may yéene ñëpp jàmm, moo tax may am jàmm, ndax man su lu bon rek du ma am lu baax. Moo tax sama képp ku ma xam rek damay bëgg nga am jàmm. Samay noonu sax damay ne yéene jàmm, parce que jàmm jooju moo tax ma am jàmm. Kon yàlla nañu Yàlla defal jàmm, yàlla nañu Yàlla sàmm, yàlla nañu sàmm suñuy njaboot. Lu baax lu yomb suñ borom bee koy yombal, waaye lu jafe mën nañu koo yombal. Yàlla nañu gën a yàlla nañu Yàlla yombale lépp. Griff Sougou am na loo Griff Sougou am na loo ma waxoon te defoo ko de. Waaw, Griff Sougou benn am na lu ma waxoon te defu ko, te ci live bi laa koy waxoon. Neewoon na ma: "Mouhamed, heure boo ma wooyee jilaat ma." Ma woo ko, mu daan ma: "Waaw, suba." Griff, mere naa la trop. Moo tax woowu ma la. Sama waay nga, sama rakk nga, waaye moo tax woowutuma la. Man de, ah, Griff Sougou de, wax dëgg Yàlla, loolu dag maa bett. Waaw, sama xarit nga nag, sama doomu ndey nga nag, sama rakk nga. Ah, maa yow yàgg nañ depuis Parcelle. Kon su ma la invité na nga ne woon naa ñëw, ba léegi dégg kutuma la nag, dag maa daw. Sama waa ji Griff, nit ku baax Griff. Ah, di gërëm ñëpp nag, di ziar ñëpp. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi. Lu yomb suñ borom bi ko yombal, waaye lu jafe mën nañu ko yombal. Yàlla nañu Yàlla lépp ci barke Seydina Mohamed.
Navandaki na ngai, azabimeli ngai oyo alobi na ngai o Nzambe azali oye Nzamba maombi, aleluya, ozane Nzamba bangomba, aleluya, Ozana bukole, aleluya, Ozana bukole, aleluya, ozana, Ozana limango, aleluya, Ozana, Ozana limango, aleluya, Ozana, Ozana maombi, aleluya, ozana, aleluya, Ozana. Navandaki na ngai, azabimeli ngai oyo.
Fatou Maroc. Merci beaucoup tout le monde, wax dëgg Yàlla. Awma seen fay. Merci beaucoup waa Team Mohamed, waa kër Maam Jaara. Waaw, maa ngi leen di ziar yi ñëpp. Fatou Maroc, kontaan naa. Waa Team Mohamed yi ñëpp, kontaan naa ci yéen. Salaam salaam, sang bi, maa ngi ziar bu baax. Kontaan naa. Fleur, tous mes respects. Kontaan naa. Waa sama gars yi nag, bàyyi leen ma dem, dafa am lu fi mu toll nii. Waaw, dama bëgg dem salle ba, dem entraînement yi. Katum katum, bàyyi nga ma doo yow, man baaxoo. Katum, yow baaxoo, bàyyi nga ma, doo nitu dara nag. Am na koo ma jëndee de. Merci beaucoup sama gars yi, merci, jërëjëf, kontaan naa. Bàyyi may leen nag, dama war a dem salle ba nag. Kontaan naa ci yéen ñëpp, jërëjëf, am leen jàmm, jërëjëf waay. Amoo seen fay de. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Demba, yàlla na leen Yàlla ngeen yokk ba yëg ko. Sama gars yi, yokku leen ba yëg ko, wallahi la azim. May leen di ñaanal Yàlla ngeen di dundul dund gi may dund, sama xol ni muy féexe, Yàlla ngeen di seen xol di.
Adams cuts out the pass. Well, he was clearly disappointed with that pass.
Look, the game is full of ifs and buts. If only the pass could have completed its journey.
Pires. And he's cleared it out of harm's way. Now we find a finish. Tries a shot! Big relief, it just needed better contact.
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break.
Costacurta gathers from the goal kick. Messi. Mohamed Salah. Adams gets it away. Roberto Carlos. And it's Messi. Now Mbappe. He is through here! And he's there to belt it away. Well, the ball just didn't work out for the run that he made.
That was just poor decision-making and a weak execution.
And he's gone backward here. I think that's offside. Yes, it is.
Simon bro थियो के अरे? Simon bro छैन नि, तिम्रै पालो यार। हेर त्यहाँको साइमन ब्रो छ कि छैन, रिक्रिएसन ब्रो। नत्र तिम्रै पालो।
Raphinha. Now it's Mohamed Salah. And the assistant referee rightly gives him offside.
Simon bro छ कि छैन? छैन रे। ल तिम्रो पालो।
Couple of changes then in quick succession.
Well, his stamina was called into question then, but there's absolutely nothing Wrong with his heart and the efforts he put in.
ल म यो पछि इन्भाइट गरिहाल्छु तिमीलाई।
He was very willing, though, not quite able.
Nicked it back promptly. It's a good run down the right. Always onto this. He's had a shot!
दामी save हानिदिनु।
Now there shapes to shoot!
दामी save है, दामी।
Adriano really was well marshalled there because he was denied the Opportunity to turn.
दुईचोटि दामी save भनेको दामी।
Ball is over the line.
अब म invite हान्छु recreation bro.
Oh, that's a nice ball. Oh, good read.
That was well played, well stopped.
Roberto Carlos. Great ball if he can get there. He's got away.
ल कहाँ हानेको त्यसले?
Clear. And that's it.
त्यही छ क्या यार।
Well, that was a shimmering, sizzling, scintillating game. The key characters Glittered throughout and did what they did when required so to do.
दामी है, दामी अमु bro.
There could be only
दामी दामी अमु bro. ल अमु bro, ल तिम्रो ब्रेक पनि सकिन लाग्यो ल। दामी गेम दामी। के हो? ल आऊ ल रिक्रिएसन ब्रो। छिटो आऊ छिटो आऊ recreation bro. Guys, this is gonna be last match for today, guys. So thank you so much all. Thank you all for your support. Move, guys, you didn't support me, guys. You didn't tap on the screen, so how can I play with you? You didn't follow me. You need to follow me. You need to tap on the screen so that I can play with you guys. Nobody is doing that, so how How can I play with you guys? Ready गर, ready गर।
Hello and welcome one and all. The atmosphere building very nicely here. Gorgeous, gorgeous evening. The skies are clear, the noise is fervent, the atmosphere frenetic. I'm your commentator, Peter Drury, and providing his unique brand of expert analysis, here's Jim Beglin.
Well, thank you very much, Mr. Drury, and hello to everyone.
And expectation.
Oh,
big chance!
Well, he got rid because he was under pressure.
Perez did well to step in there. That was more than necessary. Roberto Carlos gets over and intercepts. Palmer. Shevchenko, shot a goal! And that's what you call inspired goalkeeping.
I think he's done great there, both reading it and dealing with it.
And we have our very first corner. Oh, there's the clearance.
ओहो, के हो?
It's anyone's ball now. He's had a hit!
धन्दै danger पड्काएको।
It's their second corner of the game. Galatasaray are looking to go forward now. Oh, red, nice interception. Shevchenko finds himself offside. And it's Firmino. That's a nicely measured pass.
Well, Alessandro Nesta turns defence into an art form. If you like your defender slick and quick, this is the man.
Yeah, am I right in saying he started out as a fullback?
Yeah, I think he may have begun his career as a fullback, but he became a central colossus.
Oh, that's ambitious. De Bruyne. Adams with the clearance. That's a good intervention. That was what he had to make in the face of danger that was growing. Now it's Neymar. Neymar. Real chance! Goal! Galatasaray! The breakthrough strike! The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
Yeah, that's what the game is all about. Excitement and entertainment. What a lovely moment.
Can he finish? Oh, terrific save from the keeper.
De Bruyne clearly thought he had the beating of the keeper.
So, third corner of the game. Not pretty, but it gets the job done. And now a sudden chance to counter. Pires. Danger averted for now. Pires. And he cuts out the supply. Aimed beyond the defence. Firmino was alert to the possibilities, but in the end it's fruitless. Pires. Now it's Neymar. Batistuta. Batistuta! De Bruyne gets rid without sophistication. He's got... Can he put it away? And he hits the net!
Try.
Through Butter. They have done it again.
What do I need to try, Fema, bro?
It was a great finish. He put it away with great poise, dead-eye accuracy.
Well, Peter, I think the keeper knew straight away he was never going to get to it.
Galatasaray are sitting pretty, 2-0 up. Has a shot! Oh,
एकछिन replay हेरौँ है, replay हेरौँ।
Oh, it really is a finish of the highest order.
Recreation, bro. यस्तै गरिदिन्छ कि ब्रोले।
And they're at it again in double quick time.
That looks like a preconceived plan. Win the ball and then unleash.
3-0, and things are starting to look awfully cosy.
To be expected, Peter. They've gone and stepped it up. Something they've been threatening to do and will continue to do by the looks of it.
Google दामी छ।
No, no way through. Galatasaray have hit a quick-fire double here. That's a little off target. Conte. Neymar. Saka has it in a wide position. No way through, so back it comes. Tries to dink it through. Nice interception. His positioning was spot on. De Bruyne. Galatasaray heading towards the half-time break. The wind very much in their sails. Brilliantly cut out. Neymar. Oh, he's going to be disappointed with that. Neatly clipped into space. In comes the corner. So their fourth corner of the game. That's going to go a long way. Defending was strong and firm. De Bruyne. Palmer. Chance! Outstanding save to keep that out. They're up to five corners now. And that has been cleared. Galatasaray have the chance to go the other way. Chips it through.
Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks.
And he's straight offside. Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking. That's a shade optimistic. Saka. And it's Conte. Gets his pass away, and he welcomes it in. Tries a shot! Yes! Players ecstatic, fans delirious. This is utopian. And the first half is done. It has been a half throughout which they have carved through the opposition almost at will, living things up big time here.
Yeah, I think a first half performance that showed attack being the best form of defence. If they're in the face of the opposition that much, then there's little they can do in return. And I'm not sure how long they can keep the intensity and the tempo up, but it certainly paid off so far.
Galatasaray have been nothing short of awesome in the first 45 minutes. A truly memorable performance on all counts. And it has to be said, this match is well and truly already won. And hostilities have resumed at the start of the second half. Messi. Perez is sporting a guilty look after that.
The movement was good, but the pass lacked authority, a cause of mild frustration.
Perez. De Bruyne is there and he can get that clear. Oh, that's fabulous. Not pretty, but it gets the job done. Stood up well to him there.
Busquets did just about enough to come out on top there. Neither party overly willing to compromise. Terrific header! And that was very necessary. Kante producing a good steal there, showing a good level of alertness. Floated up and over. And that should get the job done. Now it's Perez. Neither of these two want to come off second best. Pass is just off target. Perez. Quarter of an hour into the second half. Now it's De Bruyne. Passes coming off in quick succession here. Saka. Conte. Well, he was clearly disappointed with that pass.
Ah, quality deserted them when they really needed it.
Can he get it through? Cleared without hesitation. The corner count is rising. That's six. And now they can spring out of defence. Oh, well played. That has snuffed out the danger. Galatasaray still have the cards to affect this game.
Well, he got rid because he was under pressure.
Lahm. Firmino. He's through here. And that is as far as they're going to go. And the pass is intercepted. Well, a glitch with the rangefinder there, and evident annoyance.
Yeah, the idea was right. The delivery wasn't. They can revisit that further on.
And he's searching through. He has found the way through. Perez! Goalkeeper's ball. Into the last quarter of an hour. Well timed, excellent interception. Messi. Picked out brilliantly. Cleared without complication. Some resolute defending there. And it's Messi. Batistuta. And the shot! It's in! And this is getting ridiculous. Borderline crazy.
Yeah, it has become ugly for one, but the other is still delivering beauty.
Galatasaray are at the peak of their powers. As for their opponents, a long way from that. It's a lucky seventh corner. And now a sudden chance to counter. So, time for changes on both sides, actually. And that could set him on his way. Messi, he's shifting through the gear, and the finish! Goal! And it is becoming almost too painful to watch. Where to next?
Well, I think we've reached the point when even damage limitations is no longer an option. Well, that's really winded the opposition. You can see their manager screaming on the touchline, telling his team to calm down. But they'll need to do that pretty quickly. It's composure from here.
Good spot, he's seen the run.
What a letdown when you've got such presence.
Looks for the finish. No, that's just wide. Nesta is there and he can pick it up. Oh, perfectly measured that. Well, the corners keep on coming. This is their eighth of the game now. Galatasaray have the chance to go the other way. And that is a little undercooked. And here's Forlan. That is a brilliant interception. Cristiano Ronaldo. Messi. Board shows there will be 3 extra minutes.
That's just playing it safe and simple.
He can run onto that. He's in. It's Forlan! Well, he caught that pure, but no end product. He could be in here. David Villa. He's picked his way through. Great chance! And he's there to get it away. And that may well be that.
सही हो, सही हो recreation bro.
Galatasaray can look back on a nigh on perfect performance here.
अघिको त्यो reply replay हेर्नु पर्यो यार। एउटा त्यो Roberto कार्लसको goal दामी थियो नि।
A super contest in which they swept their opponents aside ruthlessly.
Video हाल्न पर्ने थियो।
After all of that, Jim, what are you thinking?
Well, the look on the manager's face says it all.
third goal yo हो यो रहेछ।
He knows he set his attack up perfectly, and the players carried out his instructions to the letter, it would seem.
त्यो मिठो थियो रहेछ क्या।
Everything working very nicely.
So just time for me to say thanks to Jim for his wisdom and to wish you all a very good evening.
सही हो, सही हो recreation bro. त्यही त, तिमीले झन् एकछिन रोक रोक, म रिप्ले हेर्छु भनेको, तिमी कति छिटो फाल्दैछ यहाँ। कसले रिक्रिएसन? त्यही त, एकछिन रोक रोक भन्दा भन्दा फाल्दै भने। हो र, त्यही भएर होला ब्रो। ल ल, रिक्रिएसन ब्रो यार, म राखिदिन्छु यार। 12 बज्न लाग्यो यार, सुत्ने हो ब्रो, भोलि काम छ यार। 12 बज्न लाग्यो। ल ब्रो, ल, गुड नाइट यार, भोलि हानौँ ल अब। ल ल ब्रो, ल, good night, sweet dream, ल, take care, bye bye.
Ku ci bëgg a teggi loxo bi rek da lay faagaagal, doo ko fekkee. Maa ngi tuub bu baax nag, di jégalu, maa ngi suuf, xam naa di leen déglu, di la jaajëfal bu baax, di xaar sa match bi incha Allah.
Ida Gaye.
Waaw, soxna Bijou, maa ngi lay ziar bu baax.
Taw Sonko déggal jagañaa liiral commande.
Waaw, soxna si, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Yow Taw Sonko lan moo neexal baat yow?
Delloo ziar, Ida.
Yaakaar naa ni ci débat actualité de la semaine ngeen di waxtaan.
Ida Ñëwal yow, bàyyi ba mu pare, xaaral.
Waaw, yeggale Ida.
Ma ne ci actualité dans la semaine. Politique.
Waaw.
Li nga xam te ji moom laa fi jot a dégg, parce que dégg naa ngeen di wax partenariat bi nga xam ne tey jii moo dox entre la Chine ak le Sénégal. Bu leen fàtte ni Chine mooy premier partenaire économique bu Sénégal. En statistiquement, ki ko wax mooy ANSD. La Chine actuellement nii moo nekk la première partenaire économique du Sénégal. Le premier ministre nag dafa bokk ci cinq délégations gouvernementaux yi nga xam ne tey jii ñoo représenté l'Afrique. Loolu tamit il fallait que ñu xam ko, parce que délégation la boo xam ni tey jii cinq chefs d'État noonu lañ délégué. Ki nga xam ne tey jii moo représenté l'Afrique nag au niveau du Sénégal, c'est le PM Ousmane Sonko ak d'autres personnalités africains. Ils ont un nombre de cinq. Léegi nag, devant une presque 80, maa ngi lay jaar bu baax moo moom, devant une 90 délégations gouvernementaux yi nga xam te ji ñoo représenté les pays de l'Asie, parce que forum boobu dafa nekk yenn forum boo xam ne tey jii dafa extraordinaire, daf ñuy permettre nu am des conventions entre le Sénégal et la Chine, d'autres conventions ak le Sénégal ak ki nga xam tey jii réew mi nga xam tey jii mooy la Malaisie et d'autres pays, même la Vietnam bi nga xam tey jii ñoom ils sont représentés
Maanaam pays asiatique, certains pays asiatiques yi.
Waaw, certains pays asiatiques yi ci bari actuellement nii dañuy am accès fi nga xam te ji mooy Sénégal ba mën a teg ay relations gagnant-gagnant entre l'État du Sénégal et les autres États asiatiques. Te loolu bénéfique la envers le Sénégal et envers l'Afrique. Li nga xam ne tey jii moo ci gën a am solo mooy matérialisation bi nga xam tey jii le PM Ousmane Sonko da koy def, maanaam l'industrie sous-régionale bi. L'industrie sous-régionale mooy li nga xam te ji moom la visite yu mu defoon fi nga xam te ji mooy la Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire nag moo détenir les 40 %. Am na ki def bruit de, am na ki def écho, dafa naa moo bu Sonko.
Momo tëjal. Momo moo war a tëj moo. Waaw, aca demal.
Fi nga xamante ji mooy Côte d'Ivoire moo yor les 40 % de la franc CFA. En même temps tamit mooy le premier pays boo xam tey jii dafa am doole si fi nga xamante ji mooy la CEDEAO, à part le Nigéria. Tamit mu dem fa am ay partenariat, xool def visite d'État en même temps. Ba mu fa jugee tamit, gis ngeen ko, dafa dem fi nga xamante ji mooy Freetown ak fi nga xamante ji tey ji mooy Guinée Bissau, Guinée Conakry du moins, les deux Guinée. Te loolu yaakaar naa ni ay partenaires la yoo xam tey jii dañoo bëgg a industrialiser li nga xamante ji mooy sunu ressource minière. Pour loolu mu mën a am affinité, mu mën a am finalité, il fallait que tamit nu am benn partenaire stratégique comme la Chine bi nga xam tey jii lépp lu jëm ci wàllum industrie, mooy le secteur secondaire bi, moom moo ci man. Waaw, en matière de technologie ak transfert de technologie, maanaam tey jii Chine bu fekkee da ngeen am ay partenariat sur des domaines comme lu jëm ci wàllum montage des véhicules ak lu jëm ci wàllum new technologie ak yeneen ak.